Mbokk yi topp Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Daleen ak jàmm ci tënkum xibaar yi tey di talaata 18 ci weeru janvier. Ñu doore ko ak saisie bi nga xam ne waa douane def nañ ko fii ci waaxu Sénégal yi. Ñoom nag ab bateau bu ñu naan Elocal la ñu jàpp, mu def ay armes yoo xam ne lim ba jéggi na dayo. Ñoom unité de contrôle bu douane bi wax nañ ne bateau bi côté Europe de l'Est la jógee te présenté wul benn këyit bu leer, ba daa tax nañu daal di ko fuyete, gis ci lu toll ci ñetti conteneur ci ay armes de guerre. Buñ ko xaymaa nag ci suñu xaalis dina toll ci 3 milliards. Ñu jóge ci loolu àddu ci leneen. Assemblée nationale la ñu yeewoo ak faatu njiital commission des lois, moom Jéema Njaay Ba faatu na ci guddi altine jàpp talaata. Ñu fas yéene koo jébbal boromam bu 4 waxtu jotee. Ñu koy jaale communauté bi yëpp. Ñu àddu ci politique. Aliou Sall yekk lu mel ni xeme njiital Pastef ginnaaw bi Ousmane Sonko génnee xamle ne Géejawaay buñ ko tàbbee mun naa mujj ci kaso bi. Moom maire bu Géejawaay tontu na ko ne Sonko moo raw Hitler, ndax saa su génnee rek toj-toj lay wax. Doonoon invité entre nous bu 2S, Aliou Sall xamle na ne ragalul benn yoon Ousmane Sonko te fu mu ko woo rek dina ko fa daadee wuyu ji. Àddu si leneen, waa ànd sàmm jikko yi ñoom tàyyiwuñu benn yoon, ndax ginnaaw rejet de loi bi criminalisé wàllum góor jigéen, ñu ngay wut yeneen pexe. Ñoom nag ab rassemblement lañu woote dimanche 10 fan ci weeru février ci place de l'Obélisque. Ñu fas yéene fa amal ab point de presse, woo si nag AJS yi nekk ci Sénégal yépp. Ñu wax ci woppi Covid 19, ministère bi gàlloo wér gi yaramu askan wi xëy na fësal 188 doomu aadama yu yees yu amee mbasum Covid 19 ci 1310 test yi nga xam ne def nañ ko. 10 yi dañ leen doon topp, benn cas importé lañu am, 177 yi ay cas communautaire lañ, maanaam dañoo amee mbas mi te xamuñu fuñ ko jëlee. 310 wér nañ ba dinañ dellu seen ay kër. Juróom benni doomu aadama ñoo lott ba nekk Sowétas, ñett daal di cee ñàkk seen bakkan. Tënkum xibaar yi dinañ ko jeexalee ak sport ñeel CAN 2021. Sénégal tey lay amal matcham bu mujj ci groupe bi. Moom nag dina janoo ak Malawi su 4 waxtu jotee, suñu sukkandikoo ci suñu naataangoo bii di Sénégal. 12e gaynde moom pare na def lépp luy ambiance, di xaaraale performance su gaynde yi pour mën a qualifier ca huitième de finale ya. Mbokk yi doon topp Sénégal 5 TV, lii moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu jaajëfal leen ci seen teewlu, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te di bësaale cloche de notification yi ndax ngeen di am suñuy vidéo. Jërë ngeen jëf.